Ak sant bi.
Abdou Mbaye.
Sénégal dafa war a jouer suba moom ak Égypte. Match bi nag, Égypte lañ koy njëkk a football balaa ñuy ñëw fii nii. Yow, lan mooy sa xalaat par rapport ak li nga xam ne Aliou Cissé war na ko mën a apporter ci équipe bi?
Waaw, match bi moom, pour man, sama xalaat, ñun sénégalais waruñoo def lu dul concentré wu ci match bi. Fas yéene xam ne Égypte moom, bu ñu fa demee, buñ xalaat dara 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 ne dina yomb, ndax égyptien yàgg nañoo football ak ñoom, football boo xam ne saa buñ footballee bi, yaakaar naa bi ñu mujjee football ak ñoom, ay xaj sax mujj nañ ko indi ci terrain bi.
Aliou Cissé, souvent gars yi dañ naan on ne change pas une équipe qui gagne. Mais aussi changement bu ndaw bu may xaar rek. J'aimerais que mu teg Idrissa Gana Gueye, teg ko ci banc bi, mu football ci milieu terrain bi comme Nampalys Mendy, Cheikhou Kouyaté, Papa Gueye.
Ñu defoon final bi rek, nañ ko defaat bii aller retour, doo leen aller, doo leen retour. Ñëpp jàpp nag, Sénégal yi ñëpp jàpp ci comme final bi rek ni ñu jàppe woon, ñun ñëpp nañ ci jàpp. Ñaanal Lions itam xamante ne ñoo fi neex daal, te incha Allah dañuy qualifié bu soobee suñu borom.
Xam naar yi moom dañ xaw a doy waar. Moom mooy lay wax bañ dugale benn bii moom mën nee rey temps bi, lu ne mën nañ koy indi, lu ne dañ la ko def si terrain bi. Waaye xañ na nag ama maîtrise neen loolu, parce que am nañ si cadre yu baax yu mel ni Gana Gueye ak Koulibaly, xam ñooy yàgg nañ football ak ñoom. Waaw, Sadio Mané tamit moom loolu moom xam naa loo wóoratul kaa mu ne jaaxal moom it, te xam naa dana def tout pour qualifier.
Boo xoolee Cheikhou Kouyaté après CAN bi, matcham yi passé, boo xoolee ak Crystal Palace, dafa nekk en forme. Pape Gueye aussi pareil, dafa nekk en forme avec OM. Boo xoolee matcham yi passé yëpp, ba gars yëpp a ngi koy wax, ñaar ñooñu dama bëggoon ñu départ.
Mais nan duggee terrain bi, dañ def fulla, def jom, xam ne peuple Sénégal bépp ñu ngi seen ginnaaw di leen supporter. Te et puis am nañ ci yaakaar ne gis nañ ne booy boo xoolee ni ñuy demee nii, am nañ ci gëm-gëm ak bëgg, ndaxte ñun bëgguñoo toog ci télé yi di seetaan ay coupe du monde te Sénégal demul.
Yaakaar nga ni Aliou Cissé war na mun a indi ay changement, parce que Sabaly ñëw na, bëgg nga mu titulariser wala na reconduire ki nga xam ne moom moo nekk Bouna Sarr?
Non, man moom su ma doon conseil Aliou Cissé, dama koy ne comme ça équipe bi mu tegoon na, parce que équipe bi gañ kenn du ko changé. Équipe bi mu tegoon na ko teg bu demee ba deuxième mi-temps mu mun naa gën a Koulibaly, kii Bouna Sarr, ba dugal Sabaly.
Bouna Sarr mën naa titulaire. Xëy fu ñu toll nii yaa ngi am koo xam ne wóolu nga ko si banc bi. Xëy Bouna Sarr daa yéegal bale, te Sabaly défenseur bu baax la moom it. Bouna Sarr moom na mën naa jël bal attaqué dem loolu premier mi-temps bi, loolu yëpp mën na ko. Bu deuxième mi-temps bi bu xëyee mën nga koy changé indi kii Sabaly.
Sabaly est en forme, moom mi ngi fubal ak Betis Séville, chaque match mi ngi fubal, mi ngi titulaire di def ay match yu baax ak Betis Séville, contrairement à Bouna Sarr, depuis bu mu jógee CAN bi ba léegi, bu dee deux matchs la yem affaire yooyu, te deuxième mi-temps lay dugg affaire yooyu, maanaam loolu noonu jërul wax. Youssouf Sabaly moo nekk en forme, moo war a départ.
Sama xalaat man, sama gis-gis, Abdou Diallo moo war a nekk ci axe bi ak Kalidou Koulibaly. Latéral gauche bu ñu fa indee Saliou Ciss, droite bi nañ indi Sabaly, nan ñu indil Sabaly. Bu ñu indee Sabaly, ndax Sabaly boo xoolee temps yi Betis Séville mi ngi fi def ay football bu baax, mi ngi football normal, macha Allah.
Ak Nampalys Mendy aussi, boo xoolee deux derniers matchs Leicester wala trois derniers matchs yi, deux derniers yi, benn bi dafa départ, yeneen deux yi mi ngi diggu deuxième mi-temps, te bi mu départ mi ngi def un très bon match avec Leicester, mooy la fois passée bi mu gagné 2-1.
Mais milieu terrain bi nag moom bëgg naa ci tuuti changement, bëgg naa ci changement tuuti, waaw, ndax boo ñu indilee Nampalys Mendy, Idrissa Gana Gueye, mën ngaa indi Pape Matar Sarr wala ba wala kee Pape Gueye. Bëgg naa ci loolu, Cheikh Kouyaté xaar daal.
Léegi ban football la war a football? Na taxaw dëgëral boppam ci maanaam défensif, wala mu attaqué égyptiens yi seen dëkk?
Non, maanaam foofu moom amul lu ñu xaar. Man sama gis-gis, amul lu ñu xaar na, parce que man damaa jàpp ne Égypte ñi ñoo ko mën. Liñ football ak ñoom final bi, buñ ko footballaatee dañ leen di dóor, incha Allah, bu neexee suñu borom.
Égypte amul, pour man amul dara ci match bi. Pour man xamala laa jàpp ci match ma dañoo war a ñëw jàpp ko, ñëw football ak moom, gagné ko. Amul, ñun Sénégal doon na équipe boo xam ne amul lu muy xaar ci lu muy xaar dara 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 ci Égypte.
Dañu war a pare défensivement, parce que naar yi tamit match bi du yomb de. Gars yi dañu bëgg dara de, égyptiens yi dañu bëgg qualifier coupe d'Afrique, coupe du monde du moins. Il faut que ñu taxaw daal, xool leen lu ñu teg, bu ñu waxul lu leer 15 premières minutes yi, ñu jéem a dawal deuxième premier mi-temps bi 30 yi, dugal bi, ñëwaat taxaw.
Défendre mënuñ ko. Bi ñuy def défendre, bi ñu défendre rek dañ encaissé siñ bi. Ñu attaque lañ gën a mënee si défendre. Te 11 personnes mooy football si terrain bi. Amul leen ngay moytu si moom. Am nga grand joueur, yow booy xool li nga am, grand joueur yi nga am, ñoom amuñ ko de.
Ay nekk fii di dóorante daal di daanu, yooyu rek lañ am ci match bi, amuñ ci leneen. Ñoom loolu lañ am ci match bi, mais toujours nañ leen di bañ a may yooyu ay bal arrêté yu jege yooyu, nañ leen koy bañ a may, surtout bal arrêté yi.
Défense bi, vigilance yi Salah, Mohamed Salah, parce que dafa dangereux de, c'est un très bon joueur Mohamed Salah.
Na gars yi di ko suivre, maanaam Égypte moom yaakaar naa boo jëlee ay même Trezeguet, genre yooyu noonu taxu ñu garaaw noonu, mais Mohamed Salah nañu def attention si moom.
Non, man moom sama jàngat instant yi, Égypte moom bàyyiwuma ko xel sax.
22 actes, bien vrai que public bi maanaam dinañ jouer si match, mais ñi nekk si terrain bi ñooy jouer, ñoom ñooy dugal. Public bi tamit am na si solo quoi, mais gars yi moom buñ ko tegee si yoon, coach bi classé, Égypte mën nañ ko dóor 1-0 wala ñu niil 0-0. Boobu moom yaakaar naa ko.